Ak jàmm yéen ñi safoo DSM TV, xibaaru ay bés yi li ci gën a fës nañ koy daal di doore ak set setal biñ doon amal fii ci Sam-Sam ci commune bu Diamaguène Sicap Mbao ci njiital maire bi di Cheikh Aliou Bey. Moom nag ginnaaw boobu la set setal nag dara wundu ko lu du rek naka lay def ba Diamaguène Sicap Mbao daal di mucc ci mbënn mi ci nawet bi ñu dugg si. Ginnaaw boobu la set setal nag ba mu ci jógee dafa rek daal di dem ngir samp ki nga xam ne moom moo di Mamadou Loum ca cité ouvrier ngir rek mu doon fa li nga xam ne moo di délégué de quartier ci teewaayal nag ña nga xam ne ñoom ñoo dëkkee boobule cité. Moom Cheikh Aliou Bey daal dinay samp Mamadou Loum ngir mu doon fa délégué de quartier. Ñu wax ci leneen mu di rek ab atelier boo xam ne rek atelier de partage la boo xam ne la ko wundoon moom moo di rek naka la ñuy def ba rek daal di ñoŋal ak caytu ak kaaraange li nga xam ne moom moo di plage yi. Boobu la daje nag ña ngi ko rek amaloon fële ca mairie bu Diamaguène Sicap Mbao ci rek initiative kii di sous-préfet bu arrondissement de Thiaroye. Ginnaaw loolu nag dañuy waxtaanee ki nga xam ne moom moo di Reine Maxima bu Hollande. Moom nag dafa ñëwoon fii ci Diamaguène Sicap Mbao ànd ak Cheikh Aliou Bey mi nga xam ne rek moom moo di maire boobule commune ngir rek ñu daal di ànd ab liggéey boo xam ne rek dafa ñeel bile commune. Jot nañu rek daal di dem doxantu fële ca marché bu Sicap Mbao. Ginnaaw loolu dañuy waxtaane aw tiis wu dal ci askanu Sénégal yépp, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo di gisaanekat yi. Soxna Ajaratu Daba Boy moom moo wuy ci boromam ci ayu bés bi ñu génn. Ginnaaw li ni mel nag ay mbokkam ak ay jegeñaaleem daal dinañuy rek indi ay seede yu rafet loolu jëmale ko ci moom Ajaratu Daba Boy. Ki nga xam ne nag moom moo di Ndella Madior Diouf daal dina rek yëkkati ay kàddu di xam ne rek ni daal mbir mi yoon am na ci loxo, ndax nag li waral yoon war ci dugal loxoom. Ma ngay xam ne rek ni Ajaratu Daba Boy ba ko feebaram bi lee daanelee nag ba ñu yóbbu ko ca l'hôpital ba, prévision ba ñu ko defal nag waruñ ko war a defal, ndax bi la prévision nag moo ko yóbbee mu daal di ñàkk bakkanam. Moom Ndella Madior Diouf nag ñuy fàttali rek ni moo doonoon patron kii di Ajaratu Daba Boy fële ca Safir FM. Ginnaaw ay jafe-jafe yoo xam ne nag amoon nañu ko ba rek Daba Boy daal di fay jógee. Ñu waxtaane leneen mu di rek ñi nga xam ne ñoom ñoo di daayiratul Moustarchidina wal Moustarchidaat. Ñoom nag ña nga doon waajal rek lii di sargal Serigne Moustapha Sy, ñu jàppoon ko 18 ci weerum juin mile. Waaye nag booy mbir ya defee ñett ñaari fan rek dañ leen daal di rek xamal ni dootuñu ko mën a defee ca Dakar Arena, ndax nag foofule lañu rek daal di woon jëlub saal ngir rek fas yéene ko faa defee. Ñoom nag ñuy xam ne ni lépp lu leen waroon ci lu ñu war a fay daal nañ koy def, waaye nag la leen jaaxal rek mooy ba tey jii xamuñu lu waral ñu daal di leen di tere ngir ñu sargale seenub sëriñ foofu ca Dakar Arena. Ginnaaw ga nag kii di Ousmane Sonko yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci mile mbir di xam ne rek ni daal lu dul dictateur waralu ko, ndax nag ñoom Moustarchid yi ginnaaw rek ba ñu fayee bile saal am nañu droit rek dem fa ni ko Sénégalais yëpp amee droit. Waaye nag mu mel ni ginnaaw ñoom jotuñoo dem Dakar Arena, daal dinañu nag mujj sargal Serigne Moustapha fële nga xam ne ca Tiwaawan, donte sax amee wuñu ko fa ñu ko bëggee, waaye amee nañu ko ca nañu ko bëggee. Leneen lu ñu tere di manifestation bi nga xam ne jàppoon nañ ko 17 ci weerum juin, waroon ko defee fële rek ca place de l'Obélisque. Ñi nga xam ne nag ñoo ko jiite woon di coalition Yewwi Askan Wi, préfet bu Ndakaaru nag moo tax woon temb rek ne bile daje daal du fa mës a am. Waaye nag teewuloo ñi ngànk mbir mi ñoom daal di xam ne rek ni dara mënu leen rek tere def bile ñaxtu. Nañu ko waxee woon nag daanaka sax noonu lañ ko defee, ndax ñu bari ci ñoom jot nañoo daje foofu ca l'Obélisque. Waaye nag seen ay njiit ku ci mel ni Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias moom yoon dafa daldi rek yabal ay takk der ñu taxawu ca seen buntu kër ya, waral kenn mënu faa dugg, kenn mënu faa génn. Ousmane Sonko sax daanaka ba mu génnee rek ngir dem julli ji dañ ko rek daldi téye ba mu rek delluwaat ca biir këram. Waaye nag teewul ñenn ci gone yi réew mi génn taal nañ ay pono wane itam seen naqar ci mbir mile. Ginnaaw ga nag sax nag Am na ñoo xam ne yoon jot na leen a teg loxo ci ñoo xam ne rek ay leader lañu ci bile coalition, ku ci mel ni Déthié Fall, waaye itam ki nga xam ne moom moo di maire bu Diamaguène Sicap Mbao, Cheikh Aliou Beye nag moom ginnaaw ba mu rek demee ngir gis ab leader am, dem fa li nga xam ne moom moo di seen siège ñoom waa Pastef. Foofee nag takk der yi sax xawoon nañ ko faa sonal, bëggoon ko rek teg loxo ngir yóbbu ko, waaye nag mujjul antu. Moom sax ginnaaw ga yëkkati na ay kàddu di naqarlu li ni mel bu baax a baax. Moom Cheikh Aliou Beye muy xam ne rek ni li ni mel war naa tax Sénégalais yi daal di nag fipp wane seen naqar, ndax nag jot na ngir rek ñu daal dee jukk ci bi nga xam li nga xamante ni moom moo di situation bi nga xam ne moom la ñuy dund jamono jilee. Ginnaaw bi la manifestation, ki nga xam ne moo njiital Pastef Ousmane Sonko daal dinay rek amal ab live ca page Facebook am di wane naqaram. Ñu seetlu sax ne rek na mu daan waxee ak bi la yoon ni mu waxee wute na, ndax nag ab tristesse bu ñu seetlu ca kanamam, li ko waral rek di ki nga xam ne ñàkk na bakkanam ci manifestation bi, waaye itam ñi nga xam ne rek am nañ ci ay gaañu gaañu ak ñi nga xam ne rek yoon teg na leen loxo. Muy naqarlu bu baax li ni mel, di xam ne rek ni lii daal nguur gi li mu ci jublu rek mooy xoqatal ko moom ak ay ñoñam, waaye ma ngay xam nañ lu tax benn yoon mu daal di rek bàyyi. Ginnaaw ga waa coalition Yewwi Askan Wi ñoom itam def nañu ab déclaration de presse janook taskatu xibaar yi ngir rek di xam nañu daal duñu mas a bàyyi benn yoon, ndax nag li ñuy bañ rek mooy seetaan ba ñetteelu mandat daal di fi am. Moom njiitum réew mi Macky Sall nag bëggul lenn rek lu dul bundu xataal leen, waaye ñoom nag pare nañu rek ngir dékku lépp lu mu leen teg, waaye itam pare nañu ngir jàmmaarloo ak moom. Wàllum tàggat yaram lañu waxtaanee ak Sadio Mané mi nga xam ne daal bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi ñi am, jàpp nañ ni rek nes tuut dana signé fële nga xam ne moo di Bayern. Moom nag ginnaaw rek 40 millions d'euros yoo xamante ne rek dañ ko tegal ci taabal ji, ay kàddu ya ñu wecconte daal mel na ni rek moom Sadio Mané daal la ko dese rek ngi daal di def bile ab xaatim bareetul la. La ñuy ndar képpee xibaar yi di màggal Daaru Salaam gi ñu war a amal tey ci dimanche ji, ki nga xam ne nag moom moo di Cheikh Aliou Beye di maire bu Diamaguène Sicap Mbao daal dina rek dem ci samedi ji démb fële nga xam ne moom moo di ca kër Serigne Sidi Alxuraan ngir rek yeesal ak ziyaaram, waaye itam rek yóbbu fa diyam ak yi ni mel. Mbokkeek xay ci li moo gën a fës ci xibaaru ayubés yi, ñu leen di dig daje ci yeneen xibaar ci ayubés bi di ñëw. Jangeen jëf.